Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Man ne damay ab sénégalais boo xam ne dama waaru léegi Sénégal, ndax ni ma ko gisee daal, dem na ba tubaab yi sax melu na nii, seen politique sax demewul nii. Politique boo xam ne yàqante, saagante, ku toog wax boo pare ñu tàmbale ca sa maamaati maam, lépp lu fa mës a xew ñu génneel la ko ci plateau yi télé di la ko wax, ñii di tamante dëmm, lenn lu nañu di ko tamante. Ana sunu njullit, ana sunu taalibe? Yéen waa Sénégal, ñun waa Sénégal, nañ leen bàyyi jikko yi, nañ leen bàyyi jikko yi, ndax am na ci ñoo xam ne de ci wàllu nguur ñu ngi leen di xëcc foo xam nekk nii, bés bu ngeen leen ci fekkee, bilaay ñun ñëpp danañ ko réccu. Sama wax nag lenn rek la, li ma tax a génn, musuma wax vocal wala may def lenn, waaye tey dama am lu ma naqari lool, lu ma naqari lool lool lool, ba jàmbat naa ko fu ne, mënuma gis mu saafaraw. Ma bëgg nag, comme que ñun ay taalibe lañ, ay jullit lañ, ci yaakaaruñ kenn ku dul Sëñ Tuubaa, yaakaaruñ kenn ku dul Maam Limaamu Laay, yaakaaruñ kenn ku dul Baay Ñas, yaakaaruñ kenn ku dul Alaaji Maalik. Sénégal benn bopp lañ. Sun mag ñi dañoo dajaloo woon def benn say, mu mel ne bale, ñu takk ko. Xam nga bu doon tey bërëb bi dafa takk, kenn benn bantu bale dong bu ñëwoon di bale du set, waaye mag ñi dañ koo boole woon ba mu mat, ñu takk ko di bale, ba lu ci bokkul ñu bale ko ba mu fu ñu romb mu set. Léegi nag dañoo ñëw ba nguur dugg na ci biir kër kilifa diine yi, dugg na ci biir ci wàllu gune, ba ci école yeeg fu ne, ba ci mbirum góor jigéen ak lenn lu ne ñi ngi ci. Ca loolu rafetul tey, rafetul ëllëg. Ma bëgg nag yéen kilifa diine yi, yéen ñi nga xam ne ñun taalibe yi yéen nañ yaakaar, ci xam nañ ne sax yéen a ngi wax, loolu moom yàgg nañ koo dégg, waaye nag da ngeen koo wax ak koo xam ne nii di président de la république, joxu leen ñaari nopp, benn nopp la leen jox, bi ci des dugg génn jàll feneen. Ma bëgg taalibe yi képp ku nekk, maa ngi déglu télé, maa ngi déglu rajo, maa ngi déglu waxtaan wu ne, maa ngi déglu waxtaani kilifa yi, kilifa yu bari génn nañ, bari na ci ñu wax, waaye wax ji ñu bëgg mooy Macky Sall day ñëw ci kër kilifa diine yi, nguur nguur yi wax li ko li muy wax dem yoonam, te li muy wax sëriñ si ñu ci baree baree bari, am na ci ñoo xam ne duñ génn waat, duñ ko génn ci pénc mi di ko wax. May ñaan yéen kilifa diine yi nga xam ne yéen la taalibe yi yaakaar, ñu leen di ñaan ci jëmmi Yàlla ak yonent beeg Sëriñ Tuuba ak Laayeen, Ñaseen, bàyyi fépp, bawuñu kenn. Ay ngir Yàlla seen kàddu na jóg ba askan wi dégg ko, loolu lañ leen ñaan. Waaye téléphone yi ci suuf ñu leen di gëmloo loo xam ne nii, wala boog ñi leen wër, ñii ay bëkk néeg lañ, ñii ay xarit lañ, la ñuy wax du ñàkk xëy na ñu ne kii kat contre na féete fenn. Ndax léeg-léeg Sénégal da ngay toog ba yàgg da nga naan ndax gëm Yàlla gi ñuy wax amati na fi. Man de gëm alal laa gën a gëm fi mu ne nii Sénégal ci gëm Yàlla gi. Genn wàll gi ñu ci baree bari alal lañ gën a gëm ci gëm Yàlla gi. Bari na fi ñoo xam ne ñi ngi julli, di woor, di natt muurum koor, di dem Màkka, di tege ci kii yépp, yor mbooloo mu baree bari nag. Waaye boo xoolee rek léeg-léeg rek danañ danga gis ay action yoo xam ne ñoom ñu di ko def, war ngaa tiit ci sa bopp. Man nag am na audio bu ma fi mës a dégg bu ñuy wax ñu ne kilifa diine yi seen bëkk néeg yi nga xam ne dañoo sës ci ñoom, nguur da leen a jënd ba kenn ku ci nekk am nañ sa ay audio boo xam nekk nii wala sa waxtaan woo xam ne nii nguur da cee teg loxo. Waaye may ñaan kilifa diine yi, amul ragal, ku yaakaar Yàlla nguur waru ko faale. Xool Sëñ Tuubaa ni mu fi nekke woon, tubaab bi Xeex na ak moom fu ne ca ngànnaay jógul, ca lijjanti na lépp, deret tuuruwul, waaye cim xel la ko lijjantee. Mooy ñaan nag kilifa diine yi ngir Yàlla ak yonent bi, wax leen seen baat ca kaw, def leen audio bu ngeen mënul wax, wala ngeen woote taalibe yépp dajale, wax la leen naqari ci réew mi, lii ak lii, lii ak lii naqari nañu. Loolu moo war. Buñ ca yeggee kàddu war a jëm ca kaw. Yegg nañ ci nag jamono yoo xam ne nii kàddu dafa war a jëm ca kaw, amatul wax ak kenn di wax ay kàddu ci suuf. Kilifa diine yi seen kàddu ca kaw, loolu la taalibe yi di ñaan, te loolu la ñuy séentu ci yéen it, te di ko xaar. Awaay rek waaye ñu ngi leen koy ñaan ci jëmmi Yàlla. Kilifa diine yi yéen lañ yaakaar ci Sénégal. Sénégal pour mu tege ci yoon yéen la. Sénégal bu yegsee fii kilifa diine yee. Kon nag buñ nangu mukk am ku jóge fële ci nguur gi ñëw di defal lu ko neex. Léeg-léeg ñu taxaw fee tagg koo tagg, léeg-léeg kee taxaw fee yàq yàq. Yooyu yépp kuy liggéey ku liggéeyal ku ne xam na ko. Am réew nag buñ demee ba ñàkk yoon ëpp fi yoon, su boobaa nag askan wi danañ tiit. Man de tiit naa, man ci sama bopp tiit naa. Lii ma gis de tiital na ma, ndax mën naa toog ba yàgg rek gis kuñ fekk këram jàpp yóbbu, luñ ko jàppee yóbbu, kenn du la ne lii la def, lii la def, neexuma, maa yor nguur gi, maa yor doole, kii neexuma dama koy jàpp tëj, te su boobaa kenn du wax. Te ci yoon woowu lañ tege de. May ñaan nag kilifa diine yi ñu teel a jóg, teel a préparer seen bopp, teel a préparer seen bopp. Kenn ku ci wóolu boppam ne nguur yow musoo jaar ak moom fenn, bilaay sa kàddu dana jëm kaw. Képp koo xam ne nag jaar nga nguur fenn kepp na la ci suuf, ca ngay woote kilifa diine, ca sa kàddu jëmul ci kaw, su boobaa kat nit ñi seen xel dana ñaaw njort ne ah kii dama yaakaar nguur gi da ko kepp, ñemewu la wax, ñemewu la critiquer. Taalibe yi foofu lañ toll, seen kàddu lañ soxla ca kaw. Kon nag loolu lañ leen di ñaan. Cey ñaan nag askan wi ngeen def ndànk ci dal. Kenn ku ne am nga droit xeex la la naqari cim réew, ndax kenn gënu la cee bokk. Sénégal genn gaal la, ñun ñëpp ñoo ko bokk, ñëpp jàmm la ñuy ñaan. Sénégal dara lu ñaaw musu fee xew. Sénégal li fi xewoon ci marché bi musu fee xew, bett na ñëpp, kenn musu ko woon a séentu. Waaye dafa mel ne bañ ca jógee ba léegi dafa am loo xam ne dafa mel ne dafa yokk. Dafa am koo xam ne ku mel ne président Macky Sall dafa mel ne dane woon li fi am doot fi amaat, waaye loolu lay fexeel. Mer mooma nag loolu la bëgg a fayantoo waat, fayantoo ci askan wi, ndax nee na dañ koo bettoon, population bi da koo bettoon. Waaye rek waaye Yàlla dëgg rek la bëgg, Yàlla dëgg rek la bëgg, moom la bëgg tey, moom la bëgg ëllëg. Ci ay jaam dong la ñuy doon, muy chrétien beeg, muy yéefar beeg, muy musulman bi, ku mën a doon, Yàlla moom ñëpp a yem ci moom. Boo doxalee li yoon mu jaar ci yoon wi, soo wàcceew yoon jaar ca ñall wa. Ci ab ñall nag moom képp ku ci jaar la ko sëñ Abdou Lahad Mbàkke waxoon rek, doo egg ci dëkk, da nga teggi dëkk, ndax ñall wa moo lay teggiloo. Macky Sall nag foofu la laa gis na fa la teg tànkam. May ñaan kilifa diine wax leen ko mu teggi tànkam foofu. Yàggam yàggam na rafet. Sénégal yi ñoo ko faloon, xeexal ko, jàppale ko. Ablaye Wade jaaroon na fi ba bari na ay kilifa diine yoo xam ne fii lañ xaacu woon naan ko yaay gañe, yaay gañe, buñ sañoon Ablaye Wade mooy gañe, mais Yàlla booba tànn na ba pare teg. May ñaan na ñëpp delloo si waat xel yi, wàcce tension bi. Ñii nga xam ne jàpp nañ ci jàppe wuñu leen preuve, day gën a jaxase, gën a merloowaat askan wi, kenn ku ne di gën a mer di teg ci wàllam, te day indee réeroo boo xam ne lu lëj lëj lay, boo xam ne lu naqaree firi lay doon, ca su boobaa dana yegg foo xam ne bëgguñu yegg. Am na réew yu ñu wër yoo xam ne nii kat kenn ku ci nekk loolu ngay xaar, kenn ku ci nekk yaa ngi xaar Sénégal am problème ba nga profito ñëw dugg fi naan damay def lii, damay def naa. Te képp ku fi dugg bul yaakaar dafiy dugg ak neen, dana fi signé loo xam nekk ni ci ay milliards yoo xam ne naan ëllëg maa defarandoon réew mi, bor beneen bor yenn wooti boo xam ne réew mi kenn du xamee fu ñu koy fayeeti. Ñu duggati ci réew mi xam fi loo xam ne bëgguñu woon ñu xam ko. Waaw, te yooyu yëpp dafa kii. Dëgg la, Sénégal ku xam ne ñun Yàlla may nañu alal, mais mayuñu matériel boo xam ne nii mën nañ koo exploiter. Tubaab yi mënuñoo dem sans ñun, ñun mënuñoo dem sans tubaab yi.
Waaye nag lu mu ci mën a doon rek, buñ topp suñ intérêt ba mu ëpp, bay def lu ñu warut a def suñ askan. Lépp lu ñuy def di ko signé wala kii, nañ ko def mu ne fàng, ñëpp di dégg, askan wi di dégg. Man de yaakaar naa président bu doxale noonu jàmm dana fi am. Man kat dañ maa fal président dong laa, kon nag lii bu ma koy def askan wi, su ma ci paree war naa yëgal askan wi ne leen kat ah, maay seen président, waaye lii ak lii kat def naa ko ci seen alal, nangam ak nangam. Nguur gi ak ku la mën a jege bul la jëlee teg ko ci yoon. Macky yaa ko diggoon nit ñi ba nit ñi woteel leen, te moom nga tàmbalee woon. Mais après 2014 dafa mel ne 2015 jëm 2016 dafa mel ne Macky da ngaa jékki-jékki soppeeku. Sénégalais yi Macky bañuñu la, Sénégalais yi bañuñu la. Xam nga ñan lañ bañ? Ñi la wër, ñuy dóor doom làq doom. Loolu mooy problème bi. Ñi la wër di def lu leen neex, di luubal ba ban jàpp leen loxo ci poos, nga jël leen téye, doo wax ci ñoom. Seet ñeneen ñi nga xam ne kenn gën leen a doon Sénégal, tekk nañ fi dara, ñu am valeur lañ, duñ def dara, ñu leen di jàpp di dugal ci kaso bi. Mais loolu Macky bu yàggee ay noon dong la lay gën a indil ci réew mi, ay noon kese la lay yokkal, mais du loon loo xam ne lu lay defaral la. Kon nag loolu koy indi, su ma sañoon nga teel koo teg ci suuf. Buñ la gañee, leeralal carte gi, kun gañee nga dem. Macky yow ndaw nga ba léegi, egg goo foo xam ne ni tey mën nañ la wàcce, mën nga faluwaat. Waaye tey bu Yàlla dogaloon tey nit ñi woote beneen président toog fi, mais yow perto amaat nga droit ñëwaat ak beneen position. Boo ñëwaatee nga xeexaat réew mi, Sénégalais yi mën naa ñu dem ba joxaat la ko, Yàlla moo xam. Boo ci waree jot, Yàlla tudd ko, da nga ciy jot. Waaye dama laa bëgg a xamal ne la nguur neex na neex goo xam ne boo ci nekkee ba yaakaar ne dootoo wàcc, nax nga sa bopp. Ak kum mën a doon, lu nguur neex neex, séentul ne bisa ngi ñëw da nga wàcc. Waaw, kon nag na rafet, na rafet, na rafet. Ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Loolu daal la ñuy ñaan. Li gën ñoo gën a tax nag ñu def audio bii mooy sëriñ bi daal la ñuy ñaan mu yëkkati kàddoom ca kaw. Taalibe yépp bari na ñuy toog di ko wax ci suuf. Am nañu ñemee wax ca kaw, am nañu ñemewul a wax ci kaw ci taalibe yi. Waaye nag taalibe yi koo ci waxal ci suuf, muy taalibe murit, muy taalibe tiijaan, muy taalibe laayeen, muy taalibe ñaseen, kenn ku ci nekk yaa ngay wax ca suuf ndax ñemewoo yëkkati kàddu, ndax da nga naan sëñ bi nii, sëñ bi naa. Looloo tax nag man maay yëkkati audio bii di ko ñaan suñ kilifa diine yi, di leen ko ñaan ci jëmmi Yàlla ak yonent bi. Ku ci war a wax sa kàddu, leer na leen sa kàddu gi bu ko taalibe yi déggee danañ ko jëfe. Ñi ngi lay ñaan ci jëmmi Yàlla nga wax. Ñi ngi lay ñaan ci jëmmi Yàlla sa kàddu ca kaw, askan wi yépp dégg ko, àdduna bépp dégg ko. Loolu daal la ñuy ñaan. Seenu mbokkum taalibe la woon mu nekk Italie, doon am lu ko naqari ci réew mi rek, du dara nag, ab simple taalibe la rek boo xam ne moom dépassam sax matul. Waaye nag bu gisee loo xam ne ni lu naqari la moom da koy wax rek. Loolu dong la de. Loolu daal lañ doon amoon ci lu ñuy wax. Di leen sant, di leen gërëm, cay ñaanal jàmm Sénégal, cay ñaan yal na fi Yàlla def jàmm, indi fi jàmm, wàcc fi jàmm, def fi nawet bu barkeel boo xam ne ñëpp danañ ci gis seen bopp, ca muy ndoxum jàmm nag, ba sama borom sàmm jàmm ñëpp, kenn bañ cee manqué. Barki Yàlla, barki yonent bi, barki Sëriñ Tuuba, barki Alaaji Maalik, barki bépp kilifa diine. Jërë ngeen jëf.